Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, dal leen ak jàmm. L'actualité du pays à chaud la ñu wax, moo tax dañuy jàll ci biir actualité yi. Coopération bilatérale bi nga xamante ne moom la Sénégal ak Rwanda daal di gën a fësal. Kii di président Paul Kagame ñëw Sénégal niki samedi ngir yeesal xaritoo bi nga xamante ne Sénégal ak Rwanda am na ko, ba tax na moom dafay fanaan ba dimanche, ànd ak kii di président Diomaye Diakhar Faye fële ca stade Arena bu Diamniadio, seetaan lii di match basket bi nga xamante ne Ball Africa ñoom ñoo ko organisé. Ci noonu lañuy dem ci présidence bi nga xamante ne ak tabb bu bees bi nga xamante ne mooy adjoint directeur cabinet à la présidence di Fatou Kiné Diakhaté, ñu gën ko ràññee ci Fifi. Moom nag moom mooy nekk adjoint direction bi nga xamante ne moom la Mary Teuw Niane occupé di cabinet à la présidence. Trophée Miriam Makeba bi nga xamante ne moom la journaliste international africain yi daal di jox kii di Ousmane Sonko, di raaya bi nga xamante ne gannaaw ba liggéeyam bu mucc ayib bu def Sénégal ak Afrique, ñu naan ko panafricain. Kii di Ousmane Sonko lañ ko jox trophée boobu leen ak di Miriam Makeba bi nga xamante ne moom nekkoon na fi woykat bu mag South Africa, ba tax na lii di woyam bi gënoon a fës te Coumba Gawlo Seck jëlaat ko di Pata Pata ba mu jox ko ci lii di disque d'or. Moom nag trophée boobu leen nag at bi ñu jëmmal fële ca Paris, Ousmane Sonko lañ koy jox. Ci noonu lañuy dem fële ca Kaolack ak médecin yi nga xamante ne ñoom ñu ngi foofule ne carrément dañuy grève parce que seen condition de travail yépp yi fa nekk doxul. Ba tax na nag moom la di ñi di médecin yi nga xamante ne bëgg nañu yokk leen seen condition de travail. Loolu nag moo nekk coow bi nga xamante ne moo nekk fële ca Kaolack. 367 millions yi nga xamante ne carburant giirub 4 at ci magistrature di ex-maire bu Ziguinchor, ki di Balde Abdoulaye, moom ak municipalité ñoom ñëpp jot nañ ko def di 367 millions de carburant moom lañ fa jot a def ci giirub 4 at. Ci noonu lañuy tabbee ci aéroport international bu Diass. Amphétamine di benn xeetu drogue bi nga xamante ne jàpp nañ ko fa ci 500 grammes. Jot nañ see jàpp ñeenti nit yi nga xamante ne ñoom ñoo laale ci bile mbir. Fee de Sekoto nga xamante ne ca Tamba la nekk, benn hippopotame moo fa màtt benn xale ci pocc, ba tax na mu doon jéye bu doy waar. Ñu daal di tàpp fële ca ginnaaw raay ak benn fas buñ fa fekk, nekk coow bi nga xamante ne mësuñu ko gis fii ci Sénégal. Benn fas lañ fa dagg aw làmmiñam. Ah, ñuy laajte wala borom fas bi nee na ku xam fas moom moo war a def loolu le. Gannaaw bi nga xamante ne dagg na làmmiñu fas bi, moom nag amatu ci yaakaar, nee na nag fas bi daal xanaa mu xaar ne day faatu. Ñu daal di tàbb fi nga xamante ne moom mooy sport ak li nga xamante ne jot na fee fës ci wàllum làmb, lii di drapeau chef de l'État. Ñii di waa Dakar nag jël nañ seen ñetteelu raaya gannaaw 3 at yu toftaloo. Ñu daal di dem ci Ball Africa ak basket bi, ñii di waa Douane doon jouer, ba tax na président Diomaye ak Paul Kagame ñu ngi woon ca stade boobule. Ñii di waa Diomaye nag daal di labale ñii di waa APR bu Rwanda labale yu métti, ba tax na ñii di waa Rwanda seen victoire boobu moo leen may ñu dem ci play-off yi nga xamante ne Rwanda moom lay dalal. Ñu daal di tàbb ci football bi ak ñii di waa Teungueth FC. Gannaaw ci semaine bi ñu weesu jot ba ko Jaraaf labale 3 bal ci dara, moom nag démb nag jot naa dóor kii di Casa Sports, mu daal di taxawee taxawaayu leader, nekkagum ci bopp raw gàddu bi. Kii toftalu ci moom nga xamante ne mooy Jaraaf, moom nag tey lay joué 23eelu bëccëgam fii ci Dakar. Ñu daal di koy jeexale, mbokk yi ak xarit yi, ngeen gën a yokk seeni abonné ci bile chaîne bu dee chaîne bi saf na leen wala li ñuy def neex na leen. Info Rewmi, jaa ngeen jëf, ñu yendoog jàmm.